Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di dellu si beneen yoon, fas yéene continuer suñu darsu Munyatul Murid si sharh Bughyatul Mustafid. Ñu tolloon si page 339, 339. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk. Xam ne benn weer la si weer yi nga xam ne arbaatun xurum la, mooy ñeenti weer Yàlla xormaal, te mooy zul qaada, zul xijja ak muharram ak rajab, diggi tabaski, tamxarit ak bar weeru rajab bi nga xam ne maamu koor mu nga beru fële di rajabul fardi. Bii nag ñu nekk mooy tabaski, fukki fan yi ñu nekk fukki fan yu Yàlla barkeel la. Ñu ngi siy ndokkeel mboolem umma islam bi, rawante ne mbokk taalibe yi, di wax ne yiw yi si Yàlla diggee, Yàlla nañ ci am ay cër yu law law law. Fan yu tedd la yoo xam ne wax nañ ni ay bëccëgam ñooy bëccëg yi gën ci at mi, ni fukki fan yi koor ay guddeem gënee ci at mi, loolu la fukki fan yi tabaski ay bëccëgam gënee ci at mi. Moo tax Yàlla giñoon ci wal fajri wala layaalin ashr. Ñu ngi siy ndokkal ñëpp di wax ne Yàlla dafa ñu tawfiq bañ mën ko see jaamu mu sell te moo nangul ñu ko, may ñu si ay may yu yaatu yu ànd ak sàmmal ñu may yooyu yëpp. Ñu ngi ñëw nag war a continuer. Ñu ngi woon ci charte yi, waxoon nañ charte yi wéral wirde bi, waaye ñu ngi jóge woon si ba ñëwoon nag si charte yi matal, maanaam shurutul kamal. Borom téere bi mi ngi wax: waqra qubayla zikri wa ma rawaytuhu an cheikhina wa daaka qad saxaxtuhu. Arkaanuhu astaghfirullaha 100 wa salli mislaha ala xayri lfia, wa kawnu di salaati bilfarida mufaddalun bi rutabin adida, wa gayruha yakfihimu walcajabu mimman ra'a alfadlu wa anhu yurgab. Wa hallilan 100 waltaxtami bi nisbati al irsaali lilmuazami. Mu ne waqra, na nga jàng yow aji wirde ji, xubayla zikri, waxtu wi ngay jublu si zikar si wala laata zikar si, na nga jàng la njëkk ngay dugg si zikar si, na nga jàng maa la nga xam rawaytuhu soleef na ko wala solo nañ ko, moom solo na ko an cheikhina, jële ko si cheikhina te moo cheikhina Tijaani radiyallahu anhu. Mu ne wa zaaka loolu qad saxaxtuhu, wéral nañ ko wala wéral naa ko. Borom téere bi nag mu ne, maanaam ki doon sharxa dañ ne borom téere bi li mu wax fii dafa xaw a compliqué. Bu waxoon waftataxi dikra bima qad ahida min al maqasidi takun musaddada, mu ne na nga ubbee sa tiddu Yàlla ci lin kóllëranteeg yow ci lan, ci maqasid yi, boo ko defee da nga nekk ku jubal. Moom loolu la gis ne foofu la waroon, loolu la fi waroon na dugal. Waaye yëpp benn misaal mi la rek. Lan ngay jàng mooy boo bu dee mën nga maqasid yi nga def ko, nga jàng ko, teg si a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, jàng sa fatiha. Andi na aaya bi ci ku ko man: wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa azama ajra, astaghfirullaha inna Allaha gafurur rahim. Am na ñu wax loolu, waaye yooyu bokk mënut. Boo jàngee maqasid wala maqsadu wirde bi ngay def rek, su boobaa dana wér. Aha, kon ki mënut ñëpp nag moom a'uuzu billahi min shaytaan rajim lay wax, teg si bismillahi rahmaani rahim, teg si fatiha, commencé wirdam, Te fexe góorgóorlu jàng nag yin la wax, ndax bu ko defee ite rek Yàlla dina ko mën loo balaa yàgg incha allah. Mu ne arkaanuhu, ponk yi mooy astaghfirullah mi'a, mooy nga jéggalu Yàlla mi'a bi siixati astaghfirullah ci lazim. Wa salli mislaha, na nga julli si yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mislaha, lu toll li nga ko defoon si istighfar te mooy 100, ala xayril ba xayril fi'a, ci gën ji kuréel ga, maanaam gën gi jiite kuréel ga. Mu ne wa kawnu zi salaati bil farida mufaddalun bi rutabin adida. Wa kawnu zi salaati, ak nekku gile julli nag bil farida, ci ak wéet ci ngëneel, ndax ñu ngi ko tuddee yaqutatul farida, wurus wu benneeku wi, wu benn wi ci ay ngëneel, mooy ngëneel dabu ko ci julli gënu ko. Kon mu ne nag loolu mufaddalun, lu ñu gërëmal la, lu ñu gënale la ak yeneen julli bi rutabin adida, ci ay daraja yu bari yu limu yu kawe. Li mu la bëgg wax mooy daraja salaatu fatiha si beneen julli bu dul moom, li mu leen rawee fas mënu koo daw, pënd ba sax doo ko seen, lu di distance bu sore la, bi rutabin adida, si ay daraja yu limu yu bari yu kawe. Waaye nag li muy baax baax nag, wa xayruha yakfihim, bu dul salaatu fatihi dana baax. Kii wird lazim mën naa jël beneen salaatu bu dul salaatu fatihi, allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, allahuma salli ala sayyidina wa ala alihi wa sallim, yëpp day wér. Salaatu rek lañ la wax, waaye nag kenn du gis li gën di ko fi bàyyi dem si li ñu gën, ci ko xaman moo gën. Moo tax mu ne wala ajbu, yéemu na mi man ci ki nga xam ne ra al fadla, gis na nga neel, wa yurgabu anhu, muy xemmeem leneen lu dul loolu li gën, di ko fi bàyyi dem di wuti li ñu gën. Gannaaw bi nga defee istixfaar 100, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 100, li ci des mooy wa hallilan mi'a, na nga wax laa ilaha illa allah mi'a, moom it 100. Wal taxtim mu xatme, mu tëjee bi nisbati l irsaali lil muazzam, si askanal yóbbu gi ci ki ñu màggal. Kon ñetti ponk yaa ngi noonu, muy 300, bu si ne 100, istixfaar 100, salaatu ala nabi 100, salaatu fatih ak wala beneen boo mën, salaatul ummi yi ak hayla la te mooy laa ilaha illa allah 100. Soo paree nga tëjee ko subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wala inna Allaha malaikatahu nga njëkki bu dee da ngay tëj, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tasliman, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, subhaana rabbika ba mu jeex. Dana ko eggale. Mu ne fa hadi thalaatu al arkaan, yi la ñetti ponk nag, la budda mënta ñàkk an yaqra'aha al insaanu, kiy jàng, maanaam kiy wirda, nit ki taalibe bi mënu ko ñàkk jàng, ndax mooy ponk yi tay ponk ko bàyyi li ngay def wérut, ndax mooy li nga waroon a def. Kon loolu mooy ponk yi. Léegi nag mu continuer di la wax ba tey, mu ne wal taqra'an axiran axira al yaqtini min baadi kulli mi'atin fi lxiini. Wal taqra'an, na jàng axira al yaqtini, jeexitalu saafaat, te mooy subhaana rabbika bi leen wax léegi, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salaamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mooy na nga jàng loolu min baadi kulli ma, gannaaw 100 bu ne, fi lxiini, si saasi. Loolu am na wuute, ndax am na ñoo xam ne boo jaay boo defee istixfaar ba pare da nga siy teg hayla la hayla la, soo paree la ilaha illallah, li nga koy tëjee mooy sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. No maa ngi jaawale, maanaam gannaaw bi nga tàmbalee def istixfaar, soo paree salaatu fatiha nga si teg, salaatu fatiha nag ba pare subhaana rabbika rek nga koy tëjee, continuer hayla la, soo paree nag sayyidina Muhammadun Rasulullah alayhi salaamullah, doogo wax inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi sallallahu wa sallam tasliman, doogo andi subhaana rabbika, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Nga doog indi axiru yaqtin subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mooy tëj wirde gi. Am na ñoo xam ne dañ koy def subhaana rabbika, dañ koy def fas bu ne, maanaam gannaaw istixfaar dañ koy def, gannaaw salaatul ala nabi wala salaatul fatiha dañ koy def, gannaaw xaylal dañ koy def. Waaye yow biñ la jàngal wax la ko dafay def ko noonu, ndax am na foo ko royee te fi nga ko royee wér na, te man xalada aliman laqiya Allaha saliman. Képp ku def mbir ci diine ji royee ko ci borom xam-xam bu ak xam-xamam wér, boo dajee Yàlla da nga mucc. Kon defee ko ni la ko sa sëriñ joxee, te ñun noonu la ñu ko bàyyi joxee. Dangay def istixfaar ba mu jeex, nga kon ne salaatu fatiha, salaatu fatiha ba pare da nga wax subhaana rabbika. Soo paree si salaatu fatiha ba tëj subhaana rabbika, continuer hayla la. Soo hayla la nag boo paree sayyidina Muhammad Rasulullah moo koy tëj, nga indi inna Allaha malaikatahu, doog indi li mu wax noonu. Kon moo tax nag léegi muy continuer di wax nag ki nga xam ne ak yàq gaar na ko ci wirde bi. Mu ne wab ni na nga tabax alal yaqiini ci yaqiinal, in shakakta boo sikkee, wastaghfiran mi'atan in kamalta, na nga jéggalu Yàlla, na nga wax istixfaar 100 soo matalee. Wab ni alal yaqiini, tabaxal ci yaqiin li wér mooy booy wirda dem bay hésité naan am naa 100, 200, def ko 100 moo gën a wóor, moo yaqin ji. Continuer, soo paree nga def istixfaar pour jañe ko sa sikk sàkk boobu, def istixfaar 100 doo ko ñaan, comme ni ko ñu bari xamee. Boo koy def bi niyatil jabri, nga danga koy def ci yéeney jañ li nga yàq noonu, ndax loolu mooy sujjóot baada gi wala xabla gi. Bi niyatil jabri danga koy def bi si yéeney jañ li zalikal xalal, si boobule sikk gi nga def di sikk sàkka ba mujj nekk ak yàq. Su boobaa da nga koy defal istixfaar, soo paree nga ne nga jañee ko li nga sa sikk sàkk boobu di yàq gi. Mu ne moo tax wa yujbaru it danañu jañee al xuduuru teewlu min kulli amalin, si bépp jëf nag ngoo xam ne teewlu daf saa të. Nit ki jaamu na Yàlla ba pare, li muy jaamu moom yëg na ne teewlu gi matut. Su boobaa mu ne danañ ko jañe lii, danañ ko réparé lii. Lan lañ koy réparé? Fil kawni min jawharatil kamali thalathat marratin li kulli taalin. Mu ne danañu jañee ak teewlu si bépp mbir ci lan? Ci jawharatul kamal ñetti yoon, ci lépp lu mën a doon nag, moo xam ku doon jàng alquran la, moo xam ku doon julli la. Ñun liir na sax si jawharul maani, Cheikh Tidiane di wax ne ki nga xam ne safa witar faat na ko te dabaa mënu koo dabaatal ba fajar, mu fàttaliku ko, mu defee faatoo ci jawharatul kamal jañ na loolu. Kon li nga wala boo bëggee loo noppal, kon jëpp jaam Yàlla ko def rek, soo paree jàngal si ñett jawharatul kamal pour jañe ko sa ñàkk teewlu gi, ndax teewlu lu jafe la si jamono ji, ndax soxla àddina yi bari na, jafe-jafe yi bari na. Yal na Yàlla tegg ñëpp jafe-jafe ay ki gàllankoor te andil xéewal, Yàlla mën na ko, Yàlla ko def. Mu ne wa man yunkis fiihi sahwan jabar kaman yazid sahwan wa illa xasira. Mu ne wa man yunakkis, ku jaxase nag fii si biir wirde gi sahwan si njuumte, jabar ne ko jañ, kaman yazid comme ki dolli sahwan si jamaj. Ki jaxase xamul moom li bu jiitu la war def wala li moom li mu ko toftalee baax na, mat nag matut, moo xam yokk la, moo xam wàññi la, bu mu si mën a def te def ko ci li nga xam ne si njuumte la, dafa koy jañ, jañe ko istixfaar biñ la waxoon. Bu paree bu dee teeloo ko tax mu jañe ko jawharatul kamal. Waaye nag bu yooyu amee te mu tay ko, wa illa bu dul ak njuumte, su boobaa xasira, dafay perte. Te mooy rek tariqa bi mooy lépp diine la. Gis nga ki jamaj ci julli si tayeef sax julli loolu jamaj boobu sujjóot ba'da salaam xabla du ko defar, yàq na julli gi. Jamaj moom mooy njuumte rek, ku def ak njuumte si julli am na noo koy jañee. Bu dee lu mat ñaari sunna la, farata gi mënu koo jañ. Tariqa bi noonu la, képp ku juum te tay ko moom jëf ja perte na ko, mënu koo réparé. Kon yal na Yàlla nekk suñu ndimbal, dafa ñu tawfiq taysiir.
Foofu la suñu dars tey di yem. Ñi ngi wax lépp lu jub si wax ji, ñu ngi koy sant Yàlla, lu suñ jumte ñu ngi koy jégalu, di wax in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.